Ndam bu baax, incha Allah.
Boo ko doon conseillé tey, lan lay ñëwee ci làmb ji?
Non, gërë Yàlla, Mbaye moom, xam nga, min na bés comme niñ koy waxee. Li des moom ñaan la quoi. Liggéey na, ñun ñëpp gisandoo nañ ko, liggéey na li mu war a liggéey, xam nga.
Tapha, gis nañ
Le reste nag loxo suñu borom la quoi, nañ ko bàyyi ak moom waaw.
Bu ñu jógee ci sa bosom nag, ñëw ci sa bos, yow nga dajeek Boy Niang tey, préparation yi gis nañ dem ngeen def face à face, mais sa adversaire newu fi. Tapha Tine fa la toll ci wàccaay bi?
Waaw, sus ko ñëwoon pour remplir suñu contrat rek. Xam nga, contrat moom dañ koy respecté. Ñëw nañu, remplir nañ suñu contrat, bien vrai que suñu adversaire teewul, mais c'est comme ça, noonu la. Xëy na dafa nekk ci yeneen, amul temps, dañ koy comprendre quoi, yeah.
Man ci présence bi laa doon wax, ah, parce que lii dafay gën a firndeel ne yaa ngi gindi xale yi, di leen gën a jàppale. Mënoon na la ci bañ a fekk, mais toujours rek dafay wane ne Bawol bi yéen ñëpp benn ngeen, te loolu ngeen di doxee actuellement.
Non, benn lañ, ñoom ñëpp su may rak lañ. Ñoom Zallo, ñoom Mbaye Diouf ñoo ñu tette, xam nga, bu ñu yegg si fi, c'est normal. Bu ñu nee nekk lutteur en activité dëkk digg Bawol, c'est normal ñu teew quoi.
Surtout boo Moussa Dioum.
Gis nga Moussa Dioum. À côté ya. Kon
bi nga gisee, nan la la def yow personnellement?
Non.
Xam ne champion la woon.
Dama ñëw gën a kontaan quoi, ma xam ne maay boy nitu nit ñi la quoi, franchement, te noonu lay doxalee. Man suma boy la. Moo tax namatuma États-Unis, day yëkki indi ma valise su yére, xam nga moom business su yére lay def. Yaa ma gën a xam. Yeah.
Waaw, mais Tapha, léegi lan ban dernière fois bi, maanaam li nga xamante ni moom mooy li ci mujj ci avant combat bi, fii ngay préparé, maanaam génn moom fi mu nekk nii mënatu ko.
Non, mënul nekk combat boo xam ne un mois mooy ci des moom, xam nga. La reste rek, xam nga, comme liggéey nañu ba Yàlla may ñu ñu egg si fi, xam nga. Voyagé wuñu, bien vrai que doon nañu voyagé pour ay combat, mais comme combat bi lii la Yàlla dogal, ñu ngi koy pare fii. Te yaakaar naa am nañ ci satisfaction totale quoi.
Saa waay ngi Japon, ay affaire ninja lay jàng foofu.
Non, loolu moom choix am la quoi. Xam nga, mbër da ngay am sa choix. Nii laa bëgg a pare sama combat. Dañ ko koy nangul, ñun tam ni ñu pare suñu combat nañ ñu ko nangul.
Bu ñu ñëwee ci bëre bi tey, ndax daw jàppanteeg mbël mel ne benn Boy Niang, Tapha Tine bëgg na loolu?
Ku mën a bëre laa nag, xam ngeen ci dara, waaw, loolu moom c'est clair.
Ndax daw jàppanteeg Boy Niang, Tapha bëgg na loolu?
Loolu bëgg naa ko trop.
Parce que ñu bari dañoo gis Tapha xeex bi la gën a privilégié.
Non, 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 kon dañu xamul Tapha Tine. Am na champion bu mag, def na roi des arènes, xam na kan mooy Tapha Tine ci wàllu bëree, parce que mbapat nañ maag moom lu bëri. Kooku moom xam sama mën a bëree.
Ndax combat bi mën nañ xaar Tapha nëbb xeex bi indi bëre bi?
Lépp mën a nekk.
Looy wax Boy Niang mi ngi lay seetaan?
No, it's nothing.
Benn laaj rek pour ma jeexal. Dafa mel ni combat bi dafa am benn règlement de compte bu ci nekk.
Non, amul règlement de compte. Yàlla xam na ne xëy na bu dee joxante loxo maag moom nii, noyowante mosul am, kon amul règlement de compte quoi. Adversaire la, frère la, xam Non, I don't know.
nga fi may waxee de, Tapha.
Da nga indi slogan bees ci takk ci ba bii, loo indi?
Lépp ay sakande nappaje.
Sakande lan bëgg a tojol nu ko nag.
Non, loolu anytime after la. Boobu damay ci def code, incha Allah.
Buñ paree rek.
Loo wax nga ni Neverland.
Non, kooku.
Jéena yow ñoo fa.